Tey dañu daje di lancer li nga xam ne moom la ñu mouvement bi ñuy wax Jeunesse citoyenne rufisquoise. Mouvement boobu nag, li ko tax a jóg mooy naka la ñuy def ba ndawi Tëngéej gis seen bopp ci politique bi nga xam ne moom la njiitu réew mi di doxal. Ci loolu ñu identifier problème yi fi existé, ñu mën ci wax pôle urbain bi nga xam ne mu ngi Diamniadio te amul ndaw yi Diamniadio, Sébikotane ak Tëngéej ak Bargny yu fa am emploi, te pôle bi nekk biir ci département de Rufisque, mu nekk situation bu catastrophique. Ci loolu mën nañ ci wax hôpital Youssou Mbargane Gueye, Youssou Mbargane Diop, mu nekk ci département bi, amul scanner, amul rajo. Tëngéej nekk, mën nañ ko wax, ci quatre premières communes yi la bokk. Tey bu demee ba am hôpital boo xam ne amul scanner, amul rajo, plateau médical bi vétuste, je pense que ne loolu c'est catastrophique. Route nationale bi nga xam ne moo nekk Tëngéej, ça fait plus de 10 ans lampe tàkku fa. Boo demee supérette ba juuti ba amul lampe fay tàkk, ñu ne loolu route nationale la. Donc yooyu ay mbir la yu existé, mën nañ ci wax tey ba suba di am ay problèmes yu fi nekk, te ñi nga xam ne ñoo yor suñu kàddu war ci indi ay saafara, indi saafara. Mën nañu wax Teungueth FC bi mu jëlee Coupe du Sénégal, parce que Coupe du Sénégal nag d'habitude ñi koy jël dañuy am possibilité daje ak njiitu réew mi, mais bi ko Teungueth FC jëlee loolu amul. Mu nekkee interrogation yoo xam ne daf ñu poussé tey ñu ne est-ce que njiitu réew mi daf ñu joxul cër bi ñu yellool ñun Tëngéej, wala ñi nga xam ne ñooy suñu ay ñoñ di gisante ak moom ñoo yaafuus ba mënuñoo wax suñu ay problème. Donc loolu ay laaj yu sànni la, te jàpp nañu sax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bi am possibilité di gisante njiitu réew mi, ils sont incapables, amuñu épaule yu dëgër pour mën a seen i mbagg, maanaam dafa oyof ba problème mu Tëngéej attanuñ ko. Loolu moo tax ñu ne dootuñu yebal benn mag, dootuñu yebal benn politicien, suñu mouvement la ñuy teg, identifier problème yi, di nga wax le chef d'État dégg ko pour ñu xool naka la ñuy def ba ay solution am ci problème yooyu. Lii tàmbali la, lii tàmbali la. Mouvement bi dañu daje rek de façon très rapide parce que yàggul bi ñu ko mettre sur pied. Dañu toog waxtaan gis problème, ñu ne nañu toog nañu waxtaan, tàmbali lancer le mouvement, dénoncer les problèmes. Après nag d'autres rencontres dinañ ko def pour def ay réflexion ne nii la ñu gisee, fii lañ yaakaar ne bu fa jaaree Tëngéej am ay solution par rapport ak problème yi nga xam ne moom la am. Suñu kaddu sax la ñu nangu, suñu kaddu yoratuñ ko, ndax nag mënuñ leen yónni boobu ba léegi mënuñu indi dara. Kon nag suñu kaddu ñun ñoo ko yoral suñu bopp, joxatuñ ko benn politicien. Ñun ndaw yi Tëngéej ñooy waxal suñu bopp, di xeexal suñu bopp ba am li ñu bëgg, ndax bu ñu ko wekkee si ñoom rek li ñu bëgg duñ ko am. Waaw, mouvement bi nag tey fi mu ne nii dafa bokk, dafa bëri ay ndaw yu ci bokk, kenn ku ci ne am ci kuréel boo bokk. Ki ci mel ni Tawfekh candidat la, mu ngi bokk ci, mu ngi ànd ak le docteur Abdourahmane Diouf. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci mouvement bi, ñu ngi ànd ak le président Macky Sall. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokk ci mouvement bi, ñu ngi ànd ak la coalition Buntu Bi. Donc ñi ci nekk ñëpp, kenn ku ci nekk am na foo bokk, mais nag bu problème mu Tëngéej dajee dañuy toog waxtaane ko, xool ban solution lañ ci am.